Jërë ngeen jëf mbokk internet yi baaxoo seetaan inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax ci teewlu ngeen ñi teewlu. Tey nag ñu ngi waat ci seen émission bi nga xam ne mooy xamle xam-xam. Tey nag ñu ñëw seet si jëmm ji ngeen jàkkaarloo, mooy Cheikh Issa Diène. Ñu fas yéene waxtaan moom nag ci wàllu xam-xam lu bëree bari. Dañ koy jox mu nuyoo rek, incha Allah. Sëñ Issa, ñu ngi lay nuyu.
Ñeen jëloo caar baax, alhamdulilah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yi yëpp, di leen siyaara te di leen balu ak di balu ak ñëpp, di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaw, Cheikh Issa Diène de kenn la ci taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci jëmm ju ñuy wax Serigne Dame Bassa moom Cheikh Issa Diène, bokk ci moom, bokk ci fànnuk taalibe yi itam, bokk ci ay njabootam itam, ci lenn ci ay doomam, waaye itam doon ci moom ay taalibe itam. Tey jii ñu fas yéene ñëw di waxtaane ay tomb boo xam ne tomb la bu bari ñu ci nekk, di tomb boo xam ne tomb bu jafee waxtaane la, tomb boo xamante ne si itam mën nañu ne njëriñi àddina yépp ci la ko suñ borom denc ci mbooleem xeeti njariñ yi. Xam naa dañu lay bàyyi nga laaj yi nga ci bëgg a xam lépp rek, ñu fas yéene ko yaatal ci nit ñi ngir ñu mën cee am ak jàngat ci seen borom àddina ak seen.
Comme ni nga ko waxee ci wàllu xam-xam mu yaatu ak loolu, léegi ñun bëgg nañ xam Cheikh Issa ci ban fànn lay faral di ñaanalee.
Waaw, xam-xam nag lu bari ay fànn la. Li ñu ci gën a xam ci nit ñi ci jamono fii ñu toll mooy xilmul asraar. Xilmul asraar nag daanaka bu nu ko waxee, moom mooy ki nga xam mooy goñ bi nga xam ne moo ëmb xeeti xam-xam yi yépp. Asraar nag ay bànnee ay banqaas la, ndax boo xoolee araf yi ñeenti araf la. Araf bu ci nekk am na banqaas bu ci aju, am na xeeti xam-xam yoo xam ne ñooy daje itam mu soog a mooy daje itam mu soog a mën a nekk ci nit ki. La ci gën a ràññiku ñu di ko tuddee ilmu nujum, ak li ñuy wax ilmul aruf, ak li ñuy tuddee ilmul adad, ak li ñuy tuddee ilmul xawaatim. Kon ñeenti araf yi dajee na. Ñeenti yi bu fekkee dafa dajee ci yow, ci ngay soog di nekk sayxul asraar. Asraar nag ginnaaw bu dajee ci yow, ci ngay soog a mën a xam bismillahil ahsam, xam li ñuy tuddee tax darjim ak yi ci aju. Su ko defee nga daal di soog di nekk baalix nag ci asraar, soog caa mën a def, mën caa dindi. Waaye ba tey asraar itam dafay xam-xam boo xam ne mën naa jariñ nit ki, mën naa lor doomu adama bi itam, ci ki koy sàkku ak ki nga xam ne moom ci moom lañ koy sàkku itam. Ci ñoom ñaar ñëpp am na ci ay njariñ yu aji ci yu ci nekk, am na ci ay loraange yu ci nekk itam.
Ci wàllu xam-xam lasaraar la ngay dégg sëriñ su bari lasaraar, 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 ku jóg ne lasaraar. Ndax xam-xam lasaraar dafa yomb wala nan la demee noonu?
Waaw, dëgg la kay. Maanaam xam-xamu asraar mën nañu ne pakk la boo xam ne amul bunt. Ñi nga xam ne ñooy xëy di ci soobu mbooloo lañ, mu bari lañuy doon. Mën nañu ne junni yoo xam ne ñoom ñoo ci dugg, fukk ñi, fukk lu néew la ci ab junni, waaye fukk yi ñooy yor xam-xam bi. Asraar day xam-xam boo xam ne liggéey ba liggéey ba jural la njariñ moo gën a yomb nga gëstu xam-xam boobu ba mën caa jariñu. Day xeetu xam-xam boo xam ne ak jagle am na ci, waaye itam am na leneen lu ca am itam loo xam ne xam-xam moo la koy mën a xamal. Ba tax na ñu ci bari ci seexu asraar yi, ci ni ñu koy gëstoo ci àddina, dañuy jóg rek jàpp ne dañuy topp tarjumaat. Am na ñoo xam ne dañuy topp tarjumaat téere yi, gis tarjumaat yi ni mu leen di digtale ci daraja ak yu mel ni ki noonu, ak martaba ak wilaaya yu mu leen di digg ak yu mel ni ki noonu ci kàllaam ak arab, ñu daal di jóg xuus ci loolu. Loolu ñaare boo ko xoolee ci borom xam-xam yi ñu bari bu ñuy loru ci loolu la ñuy, ci loolu la leen di jaare lor leen ci ba wéra di xel ak yu mel ni ki noonu mën caa juddoo.
Tey ku mel ne lu mel ne wilaaya tamit damay faral di ko dégg lu bari bari, wilaaya moom itam. Ndax xam-xamu lasaraar ak wilaaya ñoom ñaar lan moo seen différence?
Tubaarkàlla, ñi ngi am mbégte ci laaj bu am solo boobu. Wilaaya ak asraar ñaari fànn lañ yoo xam ne dañoo taqalikoo, dañoo taqaloo te bokkunu. Seexu asraar bi ak majsub bi, lii seen taqale, lii seenu taqale mooy majsub bi day jot daraja ci suñ boroom direct. Seexu asraar bi dafay am ay banqaas yu muy jaar ba mën a am njariñ loo xam ne indaale ko woon ci àddina ci suñu boroom. Wilaayatu ñaar ñépp a ko mën a am. Seexu asraar bi ni muy amee wilaaya mooy ginnaaw boo xamante ni si dajale na xam-xam boobu ñu limoon léegi ci ginnaaw ba noppi, ba jëfandikoo ko, ba jaar ci bërëb yi mu war a jaar ba am ca daraja, man caa def, man caa dindi, kooku wilaaya day daal di nekk ci moom. Xutbaani yu bi muy ki nga xamante ne si mooy al majsub bi, kooku wilaaya gi muy am bu jàngee ak bu jàngut, suñ boroom da ko koy xamal, day nekk ci moom. Moom digganteem ak Yàlla la, la muy jot itam ci suñ boroom lay jóge direct ak i malaayikaam. Waaye pour seexu asraar bi, li muy jëfandikoo xam-xam lay doon ak turu Yàlla ci yoo xam ne ca lay jaar ba mën a àggale boppam ci suñ boroom ci loo xam ne indaale ko ci àddina. Loolu mooy wuutale wilaayatu al xutbaaniyatu ak kii bi, maanaam majsub bi ak seexu asraar bi. Loolu seen teqale la, waaye ñoom ñaar ñoo bokk benn pàkk buñ jëm rek, waaye bokkun fu ñu bàyyi ko nag, waaye ñooy dajee ji. Masalan ci wenn yoon lañ jëm, pàkk booba ñoom ñaar mën nañu faa dajee. Ki nga xamante ni si mooy seexu asraar bi mën na koo dem ba ëpp ko daraja ci jamono boobu, mën naa dem ba sut ko martaba, duñu bokk. Waaye itam majsub bi dafay doon koo xamante ne si ci jamono bi nga xam ne kii seexu asraar rek lay doon, mënuñoo yam ay daraja, mënuñoo yam ay daraja ci jamono, waaye kii mën naa jaamu Yàlla itam ba méngoo ak moom ay daraja. Loolu itam lu mën a nekk la.
Sëñ Issa, ci ban anam lay fajee? Am na ñoo xam ci wàllu tuur la ñuy faj, ñii ci alxuraan la ñuy ñaanee. Bëgg nañ xam Sëñ Issa ci ban ñaan moom lay faral di ñaanale nit ñi.
Waaw, dëgg la. Waaw, bari na ñoo xam ne nag ci doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw di fi indi ay aajo ci nit ñi, li ëpp ci wéradi yi doomu aadama yi mooy wéradik rab moo ëpp, masalan jinne, wéradik rab. Rab nag ci góor gi ak ci jigéen gi ñëpp lay kii. Rab nag dafay loo xam ne day jëmm ju bari tuuma yuñ koy teg. Amaana am na ci loo xam ne ci moom la, ci aw loosam lay tegu. Amaana ci loo xam ne nag ci leneen lay tegu. Am na ci luñ leen di teg loo xam ne du ñoom, waaye am na ci lu bari loo xam ne ci biir doomu aadama yi ci seeni rëng-rëngi àddina ci mbirum rab lay bàyyi ko. Rab nag mooy bànqaas bi nga xamante ni si mooy li gën a jafee xam ci xeetu xam-xam, mooy li nga xam ne moo ëpp solo itam ci jéem koo xamtu, ci jéem koo gastu balaa nga ci yëngu ak yu mel ni ki noonu. Rab nag dana am na ay njariñ ni mu amee ay loraange, am na ay loraange itam ni mu amee ay njariñ. Masalan itam ay njariñam noonu yi la bëree ci ni nit ñi di jóge di ci dox ci di ci wut lu leen taqaleek moom. Noonu yi la ñuy jógee ñoom itam di taqook nit ki di ko jariñ lu toll ne li ñuy yàq dañ koy jariñ nit ñi itam ba tey.
Lu tax rab ku mu dal rek en général ñu ne dañ ko war defal tuur wala am na ci meneen faj ñu ko war a faj lu dul ay tuur rek?
Fajum rab.
Waaw.
Waaw, fajum rab moom daanaka suñ borom labiré nañ ci lu yaatoo yaatu, loo xam ne xëy na mënoon nañ ci di wax ci diirub jataay yu bare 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 wetu duñ ko ba matale. Li ëpp ci li muy yàqal góor, rab dana jël sax, dana jël ni doomu aadama di sàcce, dana ko sàcce. Masalan dana jël lu moomu dal ci nit ki. Masalan boo nekkee ak moom mën nay jël sa, mën nay toxal sab denc ak yu mel ni ki noonu. Su ngeen nekkee itam ba tey mën nay téye ay cër ci yow. Mën ngay am doom itam, sa soxna toll ab diggante wala yu mel ni ki noonu, muy feeñal aw meloom ci sa jëmmi, ci jëmmi xale boobu. Bu ko defee da ngay gis xale bi day yor jeneen jëmm joo xam ne day xaw a waroo ak jëmmi doomu aadama. Masalan wala lu mën a doon ci sa alal ak lu mën a doon, mën na cay sàkk pexe itam. Bu ngeen nekkee itam doon ci yenn xeeti rab yi, rab dafa bari ay fànn, ndax am na rab yoo xam ne xeetu rabu ndëkkaale la, am na ci yoo xam ne itam rabu toppee lay doon, rab boo xam ne da ngeen di day am ci yow ak cofeel rek.
Ban moo ci gën a neex faj?
Waaw, bi nga xam ne moom moo ci gën mooy rabu ndëkkaale bi, te tereewut itam moom itam ba tey am na ay jafe-jafe yu nekk ci biiram. Amu ci benn boo xam ne amul jafe-jafe, waaye ñoom ñëpp rek ñoo am ay jafe-jafe. Waaye bi nga xam ne moo ci ëpp njariñ nag moom mooy bu ndëkkaale bi, moom mooy gën a sàmmonte ak waaye itam ba tey terewut ay war dana am ci ñoom. Ñoom rab yi ci jëmmi boppam, lii ci li nga xam ne moom lañ gën a jëm ñoom Ay wor moo leen gën a jige ci moo leen gën a jige, ay wor lañ taxoon.
Ginnaaw loolu, feebar yan feebar la rab mën a indi ci nit? Lu mel ne néew kàttan, damay dégg ñuy wax ne rab dana waral néew kàttan, dana waral tële. Ndax rab day def loolu?
Waaw, rab dana tax nit ki di néew kàttan ci góor. Dana tax itam nga yor jenn jigéen man ci moom, di mën a ànd ak moom dem ba wut jeneen jigéen, boo ko indee doo man ci moom, di man ci ki fi njëkkoon. Bu demee ba mu yàgg mën ngaa tële ci ñaar ñi ñëpp. Rab dana xalentoo góor ci ngóoraam itam. Masalan dana jël ngóora ngir borom ngóora gi dootul mën a gis ngóora gi ci sa bët. Dana ko delloo itam ba tuuti des ci loo xam ne dootoo ci mën a say. Bu dee ci jigéen la itam ba tey kasaalika, dana def ci awraam loo xam ne masalan ab sëyam dootu am solo ci moom. Mën nay ànd ak borom këram, waaye bànneex du ci juddoo. Wa ilaa itam doom du ca mën a sosu. Diirub li muy sëy du mën a am doom, mën naa nekk. Bu dee ci mbirum rab la itam ba tey, rab moom mën nañu ne lu li muy def lépp lépp mënee su ko xiyaas. Leeral nañ la ci léegi lu demee ni ki li gën li muy téye ci góor, cërub góor ci ngóora moom la ci góor ñi gën a ràññeeku, mu di leen néewal kartan, wa ilaa duñ mën ci seen soxna lu bari, wala buñ ca mënee itam ak saa lañ ciy man. Li ñuy man ci seen ngóora du dëppoo ak kartan gi nu am ci seen yaram, te ngóora daa war a dëppoo ak kartanu doomu aadama bi. Waaye da nga doon nit koo xam ne mënal nga sa bopp ci anam yi yëpp, li nga daan attan lépp yaa ngi koy attan, waaye sa mbirum ngóora moom daanaka solo sa du demee noonu. Loolu rab moo koy def ñaare, foo ko gisee ci sa jëmm rek rab moo koy def. Waaye ilaa da nga am kartan, kartan gi mi ngi ci yow, waaye saa boo demee ba farata teew doo fa fekk dara. Loolu rab dana ko def.
Loolu comme daal tey bu ñëwee Cheikh Issa dina ko fajal ci lu gaaw.
Waaw, rab moom fa saasa xam naa ne képp koo xamante si suñ boroom def na bañ buñ ci gisante des na ko yéwénal ci na mu gën a gaawe incha allah suñ boroom.
Ñi ñëw fii di faj si, ñan ñoo ci ëpp ñoo xam ne tey jàngoro bi ñu indi daanaka ñoo niroo wala benn lay doon?
Waaw, fii nag moom doomu aadama yi fii ñëw di faju si, ay li nga xam ne moom moo ci ëpp ci nit ñi mooy lu demee ni ki mbirum rab moo fi ëpp lu muy ñëw ci fii ci ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ñi nga xam ne ñooy bitim réew itam. Li ci ëpp mooy mbirum rab moo fiy ñëw. Bu dee ci beneen fànn bi itam am na li nga xam ne moo ëpp ci itam ñoo fi ñëw, mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo lu demee ni ki yor ab bërëb bam yàgg jafe-jafe am ci, coow am ci, juddoo ci. Loolu itam bare na lu mu fiy ñëw ci ñi nga xam ne dañ leen di yor, dañuy yor dara séq kook ay nit ba mu yàgg coow juddoo ca, ñooñu itam bari nañ luñ fi ñëw lool. Daanaka sax mën na ne la bu ñu ëppul sax daanaka. Ak ñi nga xam ne itam dañuy nekk ci bërëb lu demee ni ki ay concours ak yu mel ni ki noonu, lu demee ni ki xeetu football ak yu mel ni ki noonu itam, ak ci beneen xeetu fànn bi itam, beneen xeetu fànn concours yi ñuy def parce que xeet yooyu, ñooñu itam danaa di bari lu ma leen di gis ak yooyu. Ñooñu itam danaa bari lu may jëflante ak ñoom itam, ci ñi nga xam ne ci football la ñuy nekk itam, donte amagun ci yenn niveau yi te bëgg caa am ak yokk itam. Waaw, bëgg caa yokk daal, ñooñu itam bari na loo xamante naa leen. Waaw, bëgg ñu jël leen ci club yu mag yi ak yooyu, ñooñu itam danaa bari lu ma leen di wax.
Sëñ Issa, ci wàllum bayre, bayre da nga ciy ñaan. Bayre dafa bëri façon, ku nekk naan bayre, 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 gaa yi ku nekk génne na sa bayre. Lan mooy dëgg-dëgg bayre?
Bayre moom masalan mooy loo xam ne itam ba tey moom itam xam-xam la boo xam ne jafe na itam ci nit ki. Bayre moom lu am solo la itam, rawatina nag ci ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci yenn bërëb yi. Ku nekk war na ko am sax, doomu aadama bu ne war na ko sàkku ci boppam, ndax daanaka bokk na ci li nga xam ne moo ëmb àddina. Ci lépp loo mën a yëngu rek, daanaka boo ko amul solo sa du bari. Moo tax bayre daanaka jamono bu nekk nit ki war na jóg ci di ko jéem a kii ci ab daram daal, di ko jéem a jëmale ci ab daram daal, ngir muy mën a nekk ci moom waxtu wu nekk, muy mën a nekk ci moom waxtu wu nekk. Bayre mënees na koo def ci doomu aadama bi comme ni ñuy defee ci moom wërsëg. Nit dana néew wërsëg, wala bu defee bu dee liggéey la muy am day yàqu, du mën a am dara. Lu mu am dana am, waaye lii ñëw day dem, wala bala moo am la fi nekkoon dafa dem, mu soog a amaat leneen, mu soog a amaat leneen. Bayre itam nit ki dana am dara, waaye fa mu taxaw rek lay taxaw, du yokk dara. Loolu ci néew bayre la bokk, ci néew bayre la bokk. Nit dana doon koo xamante si dana nekk ci bërëb bu kawe, waaye yeneen yu kawe kawe di ko dikkal ba loolu xéwal yooyu du xaj ci moom, ba daf koy jël di ci jariñ ñeneen, ñu di ko jël di ci jariñu. Loolu ci bayre la bokk ba tey. Bayre daal loo xam ne mënees na koo def ci doomu aadama la ala kulli xaal.
Léegi bayre da ngay gis ñoo xam ne dañuy siiw lool, comme ñëpp xam leen, ñu jékki-jékki fay, kenn déggatu leen, ñu naan bayre bi ñu yoroon da leen ëpp doole wala yu mel noonu. Lan mooy waral loolu?
Waaw, xam nga bayre itam daf cee am ay xeet yu bari ci xeetu bayre. Bayre fi ne nii mënees na cee jëmmoonteeg yow ci loo xam ne ci diirub 2 at rek lay am, wala benn at rek lay am, wala bayre boo xam ne day da ngeen di taqoo.
Nga xam maanaam bayre bu ne àpp la daal, du continuer.
Am na bayre boo xam ne fii nii buñ la ko joxee, masalan boo ko jëfandikoo ci at mi, ñëpp mën nañ laa dégg ci at mi, ñëpp mën nañ laa dégg ci at mi. Mën ngaa kii lool ak ki métier moo mën a métier woo nag, donte da nga koo seq ak mbooloo métier ma, mën nañu ne bërëb ba mën nañoo dem ba yow la nit ñi di xam, bu ñu fay dikk itam ci yow la ñuy dàkkantaloo. Waaye loolu lépp ci diirub mel na at mi, ci diirub mel na at mi wala ci diirub 2 at yi. Wa ilaa itam boo gisee nit di nekk ba mu yàgg nga daal di jékki-jékki daal di fay, lu mel noonu lay doon. Da ngay am bayre boo xam ne xëy na du bayre bu sax daal wala yu mel ni ki noonu. Manees na man nit nag mën naa am bayre boo xam ne ala kulli xaal day nekk ci moom, li fii ak sàkkuñu ci moom pexe rek bayre bi day nekk ci moom, loolu mën a nekk la.
Ndax Cheikh Issa am na fi ay gàllaaj yu ñuy wax kaaraange, gàllaaj yu wóor, ndax Cheikh Issa am na ko fii?
Waaw, gàllaaj itam danañ ci di yëngu moom bu baax a baax a baax. Moom itam daanaka yaakaar naa ne doomu aadama yi li ñu ci xam bari na lool. Ci nit bu fekkente ne da nga nekk nit koo xam ne xëy na ci la ngay yëngu day yëngu boo xam ne lu bari ay coow la ak ay xataraak yoo xam ne xëy na jamono bu nekk rek dañuy bëgg di jël fitna di la ko teg ak yu mel ni ki noonu, te nga di ca yëngu te ragal ci sa bopp, te ragal ci am ñàkk ci kóolute ngir dara fekk la ca loola. Bu fekkente ne am nañ ci ak gisee bu soobee Sëñ Isaa ma des na ko daal di saafara ba lépp coow loo xam ne lépp loo xam ne rek seen nga ko muy ñëw muy coow ak nu mën a toll, boo ci àggee da nga koy jéggi jàll incha allah.
Maanaam yow gàllaaj yi ngay faral di joxe yu ci ëpp lu ñu takk la wala lu ñuy sangoo wala lu ñu naan la?
Waaw, gàllaaj itam ci jëm am na ci loo xam ne dañ koy sangoo, ndax nit ñi am na ci ñoo xam ne ñoom maanaam gàllaaj mënta nekk ci ñoom. Gàllaaj gi mën nañ koo defar, leeral leen niñ koy jëfandikoo, wax leen niñ koy saytoo. Am na ci ñoo xam ne nag mën nañoo jëfandikoo gàllaaj ndax ay bool bool la ñuy doon, dañuy doon ñoo xam ne mën nañoo sàmmonte ak gàllaaj, ndax am na ci gàllaaj yoo xam ne bari na ay mbañ ba léegi day am ay mbañ. Waaye nag am na ci ñoo xam ne nag ñoom nga xam ne ñoom dañoo féete ci bitim réew, am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba daanaka ay tubaab yi ñuul la ñuy doon, ñooñ duñ mën a teg gàllaaj yi. Léegi am na weneen yoon woo mën a jaar ak ñoom ngir mën leen a sàmm ci la ñuy yëngu ba maanaam lu demee ni ki buur, coowul buur ak yu mel ni ki noonu ak alkaati wala yu mel ni ki noonu, duñ ci am jafe-jafe benn yoon ala kulli xaal.
Léegi ci wàllu wërsëg yow da ngay gis nit koo xam ne day yor lu mu yor lay naan man sama loxo dafa bënn, lu ma yor du taxaw. Nga gis koo xam ne day dem ba ay at ci ginnaaw dafa yoroon lu dul jeex, mu xëy xëy yorutu dara. Kooku boo jëflante moom ci wàllu wërsëg, naka ngay jëflante moom ba yokkaat wërsëg wala nga delluwaat fa mu nekkoon?
Waaw, ci wërsëg bu fekkente ne doomu aadama bi dafa gis ne dafa néew wërsëg, waaye laa itam maanaam fépp foo xam ne dugg na fa di lijjanti du gis denn loo xam ne war na ko mën a gàllankoor, te loola la muy lijjanti du mën a sotti. Loola suñ borom am na lu mu ñu ci laabiire lu yaatu yaatu loo xam ne yaakaar naa ne ñu bare bari xaj nañ ci mën di ci jëriñu, ci tegaat ko ci aw yoon ba nga xam ne day mën a am ak ubbiku bu wér ci àddina. Wërsëg nag dafa am ñaari fànn. Dafa am loo xam ne seexu asraar yi dañ koy tuddee tabdilu mashhab, tabdilu shahab. Am ci loo xam ne dañ koy tuddee tabdilu omar. Masalan nit ki am na xeetu wërsëg yoo xam ne moom xëy na boo ko amee ci lépp loo yëngatu rek suñu borom da cee daal di def xéewal ak métier ma lu mu doy di doy di doy di da nga koy gis mu cay am loo xam ne yow mi nga xam ne yaa koy labiré la muy yëngu sax yow doo ko ca mën a am, te moom da ko cay am, donte la muy jël ci yow tuut tuut di ko yóbbu di ko liggéey ji, loola lam ciy am yow mi nga xam ne di ci lam ciy gisee boppam, yow mi nga xam ne yaa koy labiré li muy yóbbu yow doo ko ca mën a gisee sa bopp. Loolu suñ borom xamal nañ ci lu yaatoo yaatu incha allah.
Ndeere am na solo. Bu ñu ñëwee ci wàllu muur muur yi, ñoom ndax ci lañ bokk, ñoom tam dañu am ay jafe-jafe ñu nekk, ndax ñaanal muur muur jafe na fi ñu toll nii nii?
Déedéet, ñoom man daanaka fii daanaka lu ci bare bari ci ñi nga xam ne ñoom nekk bitim réew, daanaka lu ci bari dañuy semaine bu ne daanaka danañ fa di yónnee ay kii ay xéewal yu jëm ci ñoom. Lu bare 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 bari dañ fay yónnee ay xéewal yoo xam ne jëm na ci ñoom. Lu bare bari daanaka képp koo xamante si buñ ci déggante ak yow dañuy def kemtulahi kartan. Bu fekkee am na fi mbokk itam moo xam ne mën na koo jotate ci kii bi ba tey itam baax na. Su fekkente ne ni day koo xam ne itam xëy na da nekk koo xam ne day nituk sutura ak yu mel ni ki noonu, ba tey mënees naa fexe Bam yéwénalal ko ba mu jot ci anam yi mu ko bëggee. Yaakaar naa ne loolu am na ci mbokki taalibe yoo xam ne yàgg nañ leen, yàgg nañoo jëflante ak ñoom xewal yu mel noonu. Yaatu yaatu na lool. Waaw, ndax daanaka ci fi ñu gën a xamee mooy Al Azhar, ñooñu gën xam.
Ku xam xam-xam, ku dégg xam-xam tey ni ñu koy waal, ni ñu koy fajee, ku jug rek daw dem ci xam-xam. Muy mu doon sa kàddu gu mujj tey, boo doon dénk ñi nga xam ne ñu wàll dañuy faj te mënuñu, lan nga leen di wax, ñi nga xam ne ñoo rax ci biir faj mi?
Waaw, ñi nga xam ne dañuy dox ci xam-xam, ndax dafa am lu ñuy tuddee tariq, am lu ñuy tuddee njabar, am lu ñuy tuddee cheikhu asrar bi, cheikhu asrar. Ci loolu lépp bu dajee, am na lu ñuy tuddee maaniwu, am lu ñuy tuddee al asrar, cheikhu asrar bi ba tey itam. Tariq bi mooy ki nga xam ne dafay jëfandikoo xalaatu boppam ci ni banqaas bi bindoo, te fekk amu ca xam-xam. Waaye li ñuy dénk ñi nga xam ne ñooy dox ci mbir mu mel noonu, ñuy bañ di faj lu jëm ci mbirum rab, te bu ñuy dox, ñuy dox ci yeneen anam yi, ci beneen xeetu jëflante. Xëy na bu ko seenu ragal Yàlla mat, bu ko seenu ñoom Yàlla matee, ñu dox ca loola. Tey bañ a jéem a dugg ci lu demee ni ki banqaasu rab. Banqaasu rab, ku dut borom xam-xam waru caa mën a jëf, waru caa mën a subaxle ko, ndax ñaare rab moom dafay loo xam ne ay askan lañ, comme ni doomu adama yi nekk ay askan. Masalan ñoom fi ne nii, boo jëlee garab def ko ci def teqale wenn rab ak wëllëreem doomu aadama am isaaniya ku mu àndal. Masalan ñoom dañuy taxaw ngir jéem a sot soto pour jëflante ak yow, donte yow sëriñ bi nag, ni nga xam ne noonu la rab di def ki nga xam ne moom di nga ab taalibe la rek, xamu ca dara, moo gën a woyof ni muy jëflante ak yow. Ndax boroom xam-xam bi ñaare boo gisee mbokk yi ñu ci bari, bu leen rab yi di lor, ñaare wax da leen di jafe, ak itam wàcce ab xool yu mel ni ki noonu, duñ mën a xool ci suuf. Wa ilaa itam da leen di, bu fekkee dañoo yoroon ay xeetu xàmb wala yu mel ni ki noonu, da leen di wal ba seenu yaram dootuñu ko attan ngir mën a dem ci xam bi nga xam ne dañuy tëj bunt yi nga xam ne fi la leen di mën a jëflante ak ñoom ñëpp, ñu soog a jëflante ak moom. Mbugal mu tar moom mën nañ cee nekk ak moom diirub 2 at ba 3 at, te du tee day nekk ak room, waaye du mënal boppam dara. Xam ne loolu ay caay-caay la guñ koy teg. Moo tax daanaka mbirum rab moom, bu fekkee amoo ci xam-xam, li gën a wér ci li ñu leen di labiré itam mooy ngir ñu bañ cee subaxale ko. Bari na ñi ngi ñaan itam ci ñi nga xam ne ñooy docteur yi itam. Bari na ay wéradi yoo xamante si lu demee ni ki xeetu diabète ak yu mel ni ki noonu, nga xam dañ ciy dindi cëri doomu aadama yi ak yooyu, ak yeneen xeeti feebari xol yi itam, bala ñu cee dindi ab cër yi nga xam ne jigéen nañ tañ mën a jot ci ñoom itam, ngir ñu ngi sàkku ci ñoom ngir ñu koy jéem a labiré daal, ñu xool ba xam danañ ci am pexe am déet, ndax suñu borom yaatal nañu ci ak may lool.
Maanaam malade bu ñu yor, malade diabétique bu ñu yor tey, mu dem ba gis ne ñoom dagg tànk bi rek moo war, dagg cër bi moo war ci ñoom, ñu orienté ko sëriñ si.
Waaw, loolee bu fekkente ne am na ba nga xam ne xool nañ ba xam ne suukar si wala yu mel ni ki wéradi xol wala yu xeet yi wéradi yooyu nga xam ne ñoom dañ koy xool te duñ ko gis, bu ñu mënoon a fexe bay am numéro bi ñoom docteur yooyu ngir di ñu ko yéwénalal, ñu di ci jot, bu soobee Yàlla mën nañ cee mën da Yàlla mën nañ cee jox pexe bu yaatu. Yàlla mën nañ cee jox. Am na ci ñenn ci xeeti hôpital yi ñoo xam ne ñoom dinañ ñu ko di indil moom, waaye am na ci ñoo xam ne xëy na seen xam-xam àggagu ci, muy lu demee ni ki yenn xeeti wéradi yi nga xam ne ñoom dañ koy gis, dañuy dem ba maanaam lor doomu aadama bi rek moo fa sës, nga xam ne maanaam fi ne ñoom amatuñ ci pexe daal lu dul dindi cër bi moo fi des, rawatina suukar ak yu mel ni ki noonu. Ñi ngi koy sàkku ci ñoom, ci képp koo xam ne maanaam gis nañ ko, moo xam dem ba xam ne jaaxal na leen ba yu mel noonu wàcc na ba ëpp ba mënatuñ koo kii ak yu mel ni ki noonu, wala àgg na foo xam ne ñoom jaaxal na leen, buñ ñu ko labiré, bu soobee Sëñ Isaa mën nañ ko yéwénal, wala buñ ko yéwénal, dogal bu Yàlla moo fa sës dëgg-dëgg, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Issa, ñu ngi leen sant bu baax di la gërëm, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, kon di leen sant bu baax a baax, di gërëm, di wax rek di leen jox dig daje incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.